Maa ngi xëy.
Yaa ngi dem?
Waaw.
Waaw, bonne journée.
Merci beaucoup.
Ñu yendu jàmm.
Bàyyi ma déposé la.
Ah.
Waaw.
Ok, d'accord.
Yow foo jëm?
Dama am benn rendez-vous ma bett, moom laa bëgg dox ñëwaat.
Mais man pare naa ndékki bi ba toogal nga ndékki ba pare.
Bon, c'est bon, merci. Ak embouteillage yi heure bi day métti.
Mais doo naan café sax?
Merci, dinaa ko jël ci yoon bi.
Mais tey nga ma waroon jàppale ma déplacé meuble salle bi, danga ko fàtte tamit.
Non, bàyyi su ma ñëwee dans l'après-midi ñu defandoo ko. Oui.
Waaw, baax na.
Bonne journée.
Ok.
Bu ngeen ma yëngalee dama yëngu. Bu leen ma yëngal. Pape Diouf fa yow benn dëkk. Déggal jooju way ju simple ju neex. Ah.
Fama, li ngay wër lan la?
Wëruma de.
Loo réer le?
Ah, doxuma yoon bu Yàlla yëgul de. Te ne melu ma ni seet bu ay matériel am réerit. Dox yoon bu Yàlla yow yaay xale bi mbaa yeewul.
Ndokk bi la Yàlla joxee doom ju dul jooy.
Dafa sedd moom ji koy baay bi la yor, dafa calme. Yaay, xam nga fan laa demoon? Ci bisoori ma ci mbaaw mari ma leen mi ci kàddu gi. Damaa woon ba këram ni ma jeeg buy sëy nga di waajal doom, bëgg nga faa jur takk ndeer, del waajal sa bopp di dóoru di sàcc sa bopp. May rogo jeeru dan di coppati ci xaalisu dépasse bi lu na ma coppati ko di ko nattee di ko nattee, ndekete lu sotti am borom. Tey nag nee naa ko xew laa am le premier nan ma teggil, mu ne ma amul benn problème, sa 1 500 000 lan lay jox.
Nga jox ma ko.
Eh, parce que yaa di jógi bañ ne jógi jaam nga jox ma ko, nga jox ma ko. Bu ko yaakaar.
Ah, du may laan.
Làmbal sa jël. Yow yaay bàyyi ma nga naan may laal. Yow yaay ju mën sa boor nga mën ngaa làngal sa bopp. Man samay sañse nag.
Sa sagu jëkkër nga bëgg a sàggi lim la jox na.
Sama jëkkër xam nga lu ma ah ma noppi rek dinaa la jox 1 million un jël 1 million bi réyal ko.
Solu na.
3 millions 500 la ma masata laaj. Nee na ma jox ma 3 millions 500 te moom su ma yokkalul du ma wàññi. Ni ma bu ko defee ma jox Mariane Mendy jox Soxna Ndour. Ngay solu di sumeeku. Boo soloo léegi génn wax ak gars yi xool nit ñi situation xew mi sumeekuwaat. Solu nuyoo sumeekuwaat.
Coonaa ngi ci de.
Solu akolaat sumeekuwaat. Di solu di sumeeku di solu di sumeeku.
Di nga booy de.
Waaw, bis bu rëy jar na booy. Bis bu rëy jar na booy.
Boo booyee dootoo dox de.
Ci nag bu rëy sax ci lay dee. Bis bu rëy ci la nag bu rëy di dee. Foo ne yaay damay solu di sumeeku di solu di sumeeku. Loolu nag xaalis la laaj. Comme yow ndey ju mën nga defaral sa bopp ma xewal sama bopp. Jeex na.
Yow solu nga gis.
Waaw.
D'accord na.
Jeex na yóbboo na.
Sañseel ba mu rafet.
Jeex na.
Mais ma ni dama bëgg nga fekk si ma sama bëgg-bëgg. Xam nga yow moom yaay sama caat. Te caat mooy xaritu yaayam.
Dëgg la.
Mu am nag koo xam ne lu ne ji na ma ko ci teraanga. Lu ne defal na ma ko ci teraanga. Man ma romb nag fa ñuy juree doom.
Mais man jur naa yaay, jur naa de. Jur naa de.
Man li ma bëggoon rek fekk si ma ci.
Muy?
Ngeen may ma tur bi, kooku jikko ju baax la yor te ku la jikkoom neexul doo ko tudde doom.
Tur ba la lay jël.
Sa doom ji nga may ma ko rek ma tudde ko.
Sama yaay mooy soble mbay dëgg dëgg dëgg. Sama yaay mooy soble mbay.
Xoolal bu baaxee bu ëllëgee ñëpp nga koy jurandoo de.
Sama yaay soble mbay bari na ndox. Ba pare danga ko naan dama laa laxal moom nga tëj ko rek mu ñoral boppam. Yow soble mbay. Yow yaay doom ni mu mettee ma ëmb sama doom ji juróom-ñeenti weer fukkeel ba ñëw xaw maa rey te doom ji ñàkkoon ko di ko galéré sëriñ bu ne dem nañ fa maag sama jëkkër fu ne dugg nañ fa ah muy judd di càppaacoli doon na bàyyi. Yow daal ñu jox la ko nga tuddee ko koo koy tuddee.
Bu desee ci baayam rek moom dama koy am.
Waaye mais man daa am lu ma ci bëgg li mbëtt bëgg la ma bëgg daa am ko may tuddee man.
Defal kooku surnom mën naa ne.
Sir la yow ma jox la original.
Man def ko ci këyitam bi rek ma dem jox ko ko ne ko yow lañ ko tudde.
At mi nga judd sax ku naqari juddu ci yow da nga neex. Gis nga doom ji damaa am ku ma ko bëgg a tuddee man dafa am tur bu ma ciy rasu. Papaam tifli na mais jour fësal ba damay am ku ma rasu. Taalibe boobu ñëwoon ci sang bi alxamis bu jot mu ñëw ni ko sa sëñ bi damay ngénte, mu yëkkati lu bari jox ko chaque alxamis damay ngénte. Sëñ bàyyi ko ci biir rek di ko jox. Mu jékki-jékki gàddu benn xale bu góor andi doomam di ko woowee turu sëñ bi. Xale ba wuyuwul, sëñ bee ko ni tuddal noonu ba génn rek.
Bokkuñu yoon de, bokkuñu déedéet.
Exemple yooyu ñu nu jox moo fi am ba léegi.
Man seetuma intérêt de, man jikko laa xool.
Xooloo jikko intérêt nga xool. Gidoo boo nu waxoon nday soxna Mbuub nga koy tuddee yaay Youssou Ndour sax ma accepté ndax kon fu mu néegu nday jum mais leer na ma ni tuddee ko milliardaire ala finti nga koy tuddee
Man ndoolu ma de, man ndoolu ma de. Am xaalis mooy soxla taxaw nga faj ko, loolu kese am xaalis.
mais doy loo Ku ne woo nga ko ñoom jee asu fay ku ne woo nga ko di tiriyaan ci xew mi ku ne.
Doylu lool ma ne. Ma ne jox ma tur bi nga seet ndax doyluwu ma.
Sa sañsa ba sante boobu xaaral ma xooli sama doom ji.
Man buy ba tey seet am na ay navet. Wow le la def, wow le la def, waaye duma ci boole wax. Bu laajee dem ci maaman yi sax sëriñtu ko ba mu jox ma tur bi dinaa ko def.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Koo soxla woo?
Ismaïla.
Ismaïla. Egsi. Loo ko doyee?
Moom moo waxoon naa fi ñëw.
Ah. Ismaïla sa lan la?
Sama copain.
Sa?
Sama copain.
Sa copain la.
Waaw.
Kon yow copinam nga.
Waaw.
Loolu yàgg na.
Tuuti rek.
Yàgg na tuuti. Kay toog, toogal. Waaw ma ne yow ñaata at nga?
15 ans.
15 ans, 15 at. Sa yaay yëg na bi ngay ñëw ak sa papa. Tàggoo nga? Kon tàggoo woo, da ngaa sàcc. Ismaïla, Ismaïla. Kaay. Kaay toog fii. Ah. Ismaïla, kii kan la? Yow laay waxal. Kii kan la?
Yaay, kii suñu dëkkandoo la.
Dëkkandoo? Yaa mën a kàcc. Nee na copain nga, moom sa copine la. Ma ne ko ndax yàgg ngeen, mu ne waaw, da ngeen di doxanante. Te nee na bi muy ñëw fii ndeyam ak baayam yëgu ko. Waaw. Ba pare moom ma ne ko ñaata at nga am, mu ne ma 15 at, 15 ans. Mineur. Kon yow da ngay détourner mineur, da ngay def détournement de mineur. Da ngaa bëgg ñu tëj la ci kaso bi. Ah? Man jaaxle naa. Man daal man maa jaaxle. Ndax nag dëkk bi léegi jigéen ñi ñooy doxaani, góor ñi doxaanee tuñu. Ah, lii man dinaa ci jóg. Dinaa bind lettre président de la République Macky Sall, wax ko li xew ci réew mi, yëgu ko nag. Dina yëg lii. 13 ans, 14 ans, 15 ans, 16 ans, ñëpp mu ramasse leen tëj leen ci kaso bi. Waaw, comme tooguñu.
Man damay bokk ci ñuy ramasse.
Ah waaw.
Yaay, nee naa la fii dara amu fi.
May leen ma rek.
Ah.
Kon dara amul, xoolal, nee nga dara amul. Xoolal, may leen ma, xoolal yow dara amul nga ne. Ah, moom du wax dara moom. Ati xaaral, baax na.
Yow loo ma yebee?
Yow xanaa yaa ma woo nga ne ma naa ñëw.
Mais nee naa damaa juum. Waruma, bugguma la woon, kenn laa waroon woo, nee naa reste chez toi.
Bi ma ko gis fekk na ma egsi ba pare. Yow da waxoo ko sa gel laa looy nëbb.
Gis nga man du ma sa morom de, dégg nga ma. Waaw, baax na.
Jógal, jógal, yow sa ndey laa lay yóbbu. Yow nan dem nga war ma seen kër fan la.
Maman.
Waaw, Mariam.
Maa ngi toog. Waaw.
Yaa booy, nii nga vax. Sa vax nga ca kaw.
Tegal ma ndugg bi foofu.
Daan maa ko dafa yëngu kii. Dafa xumba de.
Billaay def na lu ko saf si marché bi. Noo def maman?
Marché Metti na de fiñ toll.
Lépp a cher, lépp. Yaa ngi wéet.
Waaw, Fama léegi la jóg, dafay nàmpal.
Ah d'accord. Ay, sonn bi.
Fama.
Mu yow maman bu ko déranger.
Ah, da doon nàmpal. Léegi mu ñëw.
Bàyyi ko, bàyyi ko, dama ko doon laajte rek. Mu bëgg a yegg ci biir noppale ko tuuti.
Noppal ko waaw.
Ah, ni daa ñëw nga.
Ñëw naa chérie.
Naka marché ba?
Sonn rek metti.
Mbaa marché neex na tey?
Neex na, mi ngi nelaw.
Mi ngi nelaw ah.
Waaw, baax na.
Mi ngi nelaw sa nuroo waat.
Waaw, gis nga.
Ah, ak si luy seeni mi demee marché. Eh, yow sama xarit bi waaye dar maa ko.
Liggéey yombul waaye.
Eh, namoon naa la de, yow noo def ak marché bi ak naaj bu tàng bi?
Marché baa nga fa ak naaj bu tàng.
Déedéet kay.
Waaye yow.
Waaw.
Li nga rasta moom lan la?
Ii, kon gisoon rasta yi.
Yii say rasta may motiver man.
Da lay motiver.
Mooy sama source de motivation.
Kon nga dana def loolu ci dara.
Nga ni.
Maa la ko wax, moo fi jaar bi. Jeex na. Ah.
Salaamaaleykum.
Kii laay wër yaay. Kii dafa dundal kër gi.
Waaw.
Maas.
Yaay Fall.
Ah, kër gi. Te day togg di way de. Moom day xàppi. Non.
Maas, sa kanam gi di saxaar lan la?
Moo ma jaaxal.
Maas, nga aj sa kanam gi teg ko Cap Manuel, lan la? Luy sa problème?
Maas moo kat dara yaram bi yaay comme néew bu nu gome dëgër. Lan la Maas? Y a pas de fin du monde.
Waa xoolal li la Yàlla jox.
Ah mbas.
Éclat bi ci kër gi lépp a leer. Ki Yàllaa ko taal dootul fay. Maas, nga topp sondeel be nga xam ne fay na bu yàgg.
Man kay damaa xamul lii lan la yaay.
Maas, lan la?
Maas boo waxee rek du kenn du ko gis, du ñëw, du ñëw.
Dañuy toog ba xaaju guddi kenn du la gis. Ñu yeewu fajar fekk nga xëy dem.
Lan la?
Maas, doo dellu sa xel.
Yaay, xam la moo neexul ba moom sa kër amoo droit jël fi benn décision.
Bu mu jëm kaw mbaa dara maa ngi koo tax ngay wax bu mu jëm kaw. Kontaan nañ ci suñu xol neex na, moom lay wax, moom lay wax.
Tuddul tur, tudd fi tur, tudd fi tur.
Junj doy na borom xel, junj doy na borom xel, mais do jarmaan ko mu ñuy xàppi suñu xol yaa ngi féex.
Ah Maas,
Mbaa xol yaa ngi féex, bul yàq suñu xol.
Maas, xoolal Myriam mi. Boo xoolee gauche gis ko, boo xoolee droite gis ko, en haut nga gis ko, en bas nga gis ko, derrière nga gis ko, devant nga gis ko. Maas, lii la Yàlla jox.
Mu mat tudd mat tabaski. Waaw boobu jonga ma seen ci continent bi trois planétaire.
Maas, xoolal, Yàlla tàccu na la de, feccal.
Yaay, man sama xol benn nit la bëgg.
Day insister.
Xoolal, sama xol kenn la bëgg kii.
Eh Maas big mu mel ni big feutre, Maas comme big feutre.
Maas, man mi ko jur sax bëgguma, bëggul kenn.
Moo tax man xoolal du ma topp ci Maas di stressé, man damay soulager ak sama darmanko. Wuy wuy may darmanko yow looy togg?
Waaw. Yii tey nag ceebu jën laa delloo si.
Penda Mbay ah
Maa la ko wax. Xam nga coof daa disparaître woon. Coof laa leen di indiwaat.
Coofa disparaître woon ba nga xam ne góor gu coofe sax rarement nga koy gis.
Déggal yi
Ci ñi ma ko sañ wax ay góoru kaña, ay góoru soof, ay góoru ñaaw.
loolu for na moom.
Coof amatul.
Ba pare ànd ak daqaar ju riitambale. Maa la ko wax.
Tananga na nang tananga na nang
Oh ah, xanaa xamoo ni kooku man la sàcc.
tananga na nang tananga na nang.
Eh oh.
Na nga def?
Ça va?
Ça va.
Ça va, ça va.
Ok. Noo def?
Ça va.
Et ta journée?
Xanaa doo ma ne yaa def lii yëpp yow kese de.
Ah, dama woo xale yi si koñ bi rek ñu jàppale ma.
Te mënoo ma woon xaar.
Dama lay xaaree, ñoom ñëw nañ koy jàpp si.
D'accord.
Comment tu trouves?
Ah bah c'est très joli hein.
Merci.
Toujours inspiré quoi.
Ah, gis nga maa mel noonu.
Ah oui.
Toogal.
Xajoo si xale yi.
Gis nga. Ça va?
Ça va Manta? Ça va? Bien, bien.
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 Noo def nag?
Ça va?
Ça va.
Bien, merci.
Waaye sànq ba tey maa ngi xalaat. Lan nga bëgg ma defar rek?
Ah tey jën moo nekk sama xel. Oui.
Jën, mais frigo bi daf nañ jeex na de.
Ok.
Xaaral ma ñëw dem supermarché.
Sama kalpe laa fàtte si biir oto bi quoi.
Ah non, garaaw, sama pochette am na xaalis. Waaw.
Waaw, d'accord.
Déedéet kay. Ay, ñu ngi dem te ñëw.
Allez, à tout à l'heure.
Ismaïla, lii ngay fompe yow doo fëgg lii bu baax te nga xëcc fa tey. Ay yow ba xoolal li ngay def Ismaïla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Fall Fall.
Mère Ismaïla lu muy def nii?
Ah xanaa fobeere. Exil.
Mère Ismaïla mooy fabeere.
Ah waaw, bu fobeere ku may fobeere? Exil waaye exil Fall.
Ismaïla, faut refuser ça hein. Non, wuyu ma.
Fall, bul yàq
Mère, lii nag moom rafetul quoi.
sama kër, toogal toogal toogal.
Mais Ismaïla ngay fabeere la.
Ah ku ma wax keneen ku ma fobeere.
Mais mère, sa jarbaat bi fi nekkoon anam ba Ismaïla di fabeere.
Seyna Fall dàq naa ko.
Mais mère, Ismaïla star la.
Dama am ko ma fobeere la.
Star la de. Mais sa jarbaat boobu mi ngi woon ci kër gi di la jàppale bi fi madame Guèye newul moo fi nekk ci elle est vraiment accueillante, nit ku baax la.
Noonu la nekkee nag poson nag. Elle est nuisible dans la société, maa la wax lii.
Mais indi ko rek. Man xool soo ko indee lu manqué mën naa la jox, mais l'essentiel moom mu nekk fi di la jàppale. Seynabou ku baax la de mère. Ah non, man ci nit laa liggéey, du ma juum ci nit nag, lu ma la wax ci nit fayee ko bor de. Seynabou ku baax la de. Man sax waxi moom Seynabou indiw ma fi affaire yi fu mu toll.
Très bien. Gis nga Seyna Fall, li tax ma refoulé ko mu génn sama kër. Sama sëriñ moo ñëw ci kër gi li saxaal ma xoolal ma ndekete Seyna Fall li madame Guèye doon def ci kër gi yëpp ndekete moo koy influencé ne ci bopp bi di ñurumtu di wax di ko lu ne mu def ko.
Yow loolu mère
Te rawatina nag loolu kaay ma wax may ma wax bu ma waxul doo xam fi ma jëm.
Danga may ma wax. Te nag li ci gën a dee nag mooy Seynabou Fall ndekete lu ma sëriñ jox ma gas ko suul guddi, mu daal di bàyyi ba ma tëdd, mu ne for jot ñëw sulli ko. Dem na ba toog dem ba ca jëkkëram ne ko waaw waaw lii ak lii ak lii di ma sosal, dem te kër nag kër goro ba, kër goro ba.
Kon Seynabou Fall moom moo doon dem ci jëkkëru madame Guèye ji di fexe muy jubóog moom.
Maa la ko wax. Yemu ca de, day dem ca ndeyam, sama jabar, sama doomu càmmiña de, ndeyam sama jabaru càmmiña moo tax sunu kër mu jox ko gàllaaj mu ñëw suul ko ci biir kër gi pour man bu ma avancé. Ba pare nag xale bii nekk ci kër gi na génn awal ma ndax teraanga ji dugg ci kër gi di ko suufu nag pour ñeen ñii ñëw mu rogo jeeru leen. Lii moo doon métier ci kër gi, loo tax ma dàq ko.
Mère Seynabou Fall mi nekkati ku bon naa. Mais yow kooku yow mais dafa yéex a génn kër gi sax, yow booba léegi nga téye ko ci kër gi.
Yaa ngi laaj. Moo tax dem na.
Kii déchet toxique la.
Ah waaw, baax na.
Femme bu bon a ngi noonu.
Dama ne la jokkeer la.
Jàkkeeru jokkeer la.
Ah baax na.
Ana Ismaïla?
Fall Fall Fall.
Waaw mais demaguma, maa ngi ñëw. Ismaïla rek laay waxal.
Ah.
Maa ngi ñëw, Ismaïla laay waxal. Mère dama découragé sa single mais je suis ah maa ngi lay xëy de.
Waaw.
Am benn émission boo doon def temps ah nice na trop.
Waaw.
Yow ma soxla. Nante soo ma géré waxuma studio 2000, studio 3000, même Youssou Ndour studio mën nga fa dupliquer, mën nga fa, amul problème, enregistré loo bëgg. Mais day benn affaire bu ndaw rek, xam naa la madame Guèye laa bëgg ñàkkam, soit mbubb mu sol ñàkk ci wala fu mu fompe ñàkkam, loolu rek laa soxla.
Ñàkk.
Ñàkkam rek laa soxla.
Mais problème bi mooy moom nekkatu fi.
Mais day ñëw fii non?
Dafay ñëw mais rarement.
C'est pas évident mu ñëw fi suñu mbubb, mais mën na yor mouchoir wala yow nga yor mouchoir, moom day ñëw bu ñaqee nga jox ko mouchoir mu fomp, après nga récupérer mouchoir bi. Loo bëgg ma defal la ko. Déggoon ma studio laa lay dugal.
Jeex na.
Dama bari doole de.
Non, loolu dama koy gérer.
Wuyu ma mère, wax kon maa ngi daal.
Amul benn problème. Album bi nga ne dinaa ko dóor ah.
Yow gérer ma loolu rek.
Jeex na.
Album bi xoolal studio 100 000 sax soo ko bëggoon ma jël ko, waxuma 2000, 100 000.
100 000.
Ma gaañ nga non?
Non si.
Waaw jeex na.
Jeex na.
Eh Ismaïla, ana Fall?
Fall dem na.
Léegi nag?
Léegi nag.
Ah.
Lan dara.
Ana li mu la jox?
Yaa joxuma dara.
Nga ni yow doo bàyyi kàcc.
Waaw.
Yow fii laa toog dégg Fall naan la am. Fall bi muy génn ma ne ko Fall ne ko nii mu ne ma nii joxoñ la ne yow la koy jox. Léegi léegi ma dégg mu ne ma mu ne la am joxal sa yaay.
Yaay. Déedéet, Fall joxuma dara de yaay.
Nga ni lan? Waaye yow jaral ni toog, jaral ni toog, jaral ni toog.
Joxuma dara.
Tegal fii xaas bi ah, bu ma fontoo de, tegal fii xaas bi.
Waaye ban xaalis? Dara.
Da ngay jot sama jikko de aussi Ismaïla.
Ci Madame Guèye la ma doon wax.
Dem gay.
Waaw, mu ne ma Madame Guèye nan laay def ba kii mag moom ñu waxtaan ci. Yow pour yow ku fi ñëw rek da laa war a jox xaalis.
Waaw.
Mais Fall ku la wax yor na xaalis. Ne daf xam lu ma doon wax ne man sama album dina ko daa yor.
Mbefe xaas laa bëgg nga génne ko, boo ko defee sa poche yi jox ma ko, jox ma ko.
Nee na. Yaay joxuma xaalis, joxuma xaalis.
Ah Ismaïla, kon da ngay yow sa sàcc dëkkaale, voleur de confiance.
Waaw.
Da ngay dëdduwaa léegi, da ngay dëdduwaa, da ngay dëdduwaa kay mooy sàcc voleur.
Lu demee deux doigts.
Jo indi xaas bi laa wax.
Joxuma xaalis. Waaye joxuma.
Yow indi xaas bi laa wax. Taxawal waaye, taxawal nga jox ma xaas bi laa wax. Doo dem de, doo dem, doo dem. Xool ko, xool ko, xoolal boppam, xoolal, xoolal. Xaas baa ngi jël mu suul ko fële si suuf voleur.
Ay joxuma xaalis ba pare nga ne ay joxuma xaalis nag yaay looy tooñ rek quoi, looy tooñ rek.
Voleur yi nga ko suul parce que tu ne sais rien.
Salaamaaleykum. Tonton Omar.
Maaleykum salaam. Comment tu vas?
Ça va bien?
Ça va, ça va?
Ça va, merci.
Bien, merci.
Tonton Omar.
Oui.
Ana tata?
Tata dafa génn. Dafa dem supermarché.
Ok. Waxu la dara pour reer bi?
Non, tey man maa commandé reer, man maa bëgg poisson braisé. Moo tax mu dem supermarché dem wutali ma ko.
Loolu nga bëgg?
Voilà.
Ah, kon xaaral ma dem préparer la.
Non, non, non. Wuyu ma, tey suma jabar moo may toggal. Mais yow wuyu ma, ñëw toog ñu waxtaan. Depuis que tu es là, amuñu occasion toog waxtaan.
Tonton.
Au moins si tu viens.
Garaawul, bàyyi rek ma dem préparer.
Wuyu ma, n'insiste pas, kaay toog ñu waxtaan, on a beaucoup de choses à se dire. Kaay.
Ok.
Mais mun naa la laaj dara. Li may dégg yow sa diggante ak sa jëkkër, c'est vrai que da nga ko bett ak jigéen. Man au départ, bon, gëmuma ko, ah, parce que soo ko xoolee avec son air de je sais pas quoi, sain nga koy teg. Mais est-ce que yaa ngi koy nopp ba léegi aussi? Ou bien est-ce que am nay nit ñoo xam ne ñu ngi ñëw aussi di leen jéem a jubale? Est-ce que di nga ko pardonner aussi?
Xaaral ma dem ubbi.
Waaw.
Ça va, na nga def?
Waaw.
Grand.
Nu mu demee noonu?
Grand, maa lay ziar.
Ça va, ça va.
Ça va, na nga def?
Bien, merci.
Alhamdulilah.
Ça va, ça va.
Yaa ngi def coono nag?
Ça va, ça va.
Waaw, merci.
Bien, merci.
An tata?
Ça fa génn ah.
Fa génn. Ba soriwul de?
Supermarché la demoon.
Ah, ok. Ça va?
Ça va, ça va.
Merci.
Tonton, maa ngi dem supermarché.
D'accord, à tout à l'heure.
Lan bi? Fay dem?
Supermarché.
Tonton, tey xanaa amul match?
Non, tey moom dama déconnecté quoi, xooluma sax lu xew.
Europa League amul?
Je sais même pas.
Championnat France?
Waaye déggoo li ma la wax, tey bokkuma ci lenn. Maa ngi dugg tàlleeku ji, sama bopp bi day xaw a métti quoi.
D'accord.